Na ko Yàlla gën a dimbalee. Waaw, musut bàyyam aw fan lool.
Am na baat nag Baat ma dégg ci benn way nit koo xam te ne activiste laa ko mën a woy, muy Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Voilà.
Moom ci kàddu gi bi mu wax, mu ne bu ñu bis bu ñu yoon fexee ba bàyyi Pape Cheikh Diallo, moom dina ko rey. Ñu jàpp nag dafa wax ci dafa ëpp wala wax ci ni mu ko waxee, ndax waxu na wala déet. Ceddo bi, yow wax jooju noo ko déggee ak ban jàngat nga ciy def?
Kooku day tappale. Xam nga dafa toog keroog ci émission wu jàkkaarloo. Bi mu toogee ci émission wu jàkkaarloo, Mame Matar Gueye, ñoom ñaar laay boole loolu. Mame Matar dafa ñëw, ñu laaj ko. Xam nga Mame Matar avant waxoon na ne da ngeen ci dégg ñeneen. Wan ñu ne animateur nangam nangam, wax ñu ba pare. Mais bi mu toogee ci kanamu Bouba Ndour, foofu lan la wax? Dana mbir mi da koo bett, mbetteel la ci am. Léegi Matar koo doon ban Matar lañ war a jàpp?
Wala Abdou Karim Gueye?
Non, danaa ñëw, dama laa jox Matar ba pare. Léegi ma ñëwal la ci Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye toog fee, commencé wax li mu njëkk a wax ne non, ñun toppuñ ay affaire nit, parce que loi bi fi nekkoon ñi ñoo diggante woon ne góor jigéen nangam nangam, wax li muy wax yépp. Ñëw keroog daal di jënd galaas ci kanamu Buuba. Buuba Nduur daal di jël wane ne lu mel nii bu dee dëgg la, bu dee nangam nangam, wax ci loo xam ne nii moo gën a engagé sax Abdou Karim ma nga daan gis. Mu xam ne jël na ko. Léegi état bi ñëw war a modifier loi bi. Léegi Abdou Karim lu muy defee? Commencé jóg yor làmmiñam bu rëy di wax lii naan suñ ko naan.
Dañ koy plaider mu génn ñibbi këram. Jàpp nga Pape Cheikh mën na génne ci yëf yi?
Non, Pape Cheikh bu génnee, man maa koy rey.
Bu génne?
Billaahi lazi bindal. Pape Cheikh bu génnee, bu ko libéré Sénégal, man ma rey ko, man dem tëdd place.
Bul wax.
Waaw, mais il faut écouter le xool. C'est que tamit Abdourahmane, yow tamit da ngay yàq sama émission quoi. Non, c'est Abdourahmane, bul yàq sama émission quoi.
Non, yàq ma sa émission.
Non, c'est-à-dire yow contrôlé wul rek, yow contrôlé wul rek.
Xam nga léegi contrôlé wul. Yaa ngi taxaw TFM, ñeme woo faa pipe moom. Léegi yow ñi nga yeb, xam nga dafa am ñoo xam ne respecté wuñu, dafa am télé yoo xam ne, xam nga man ku mel ni man xawma TFM ak Walfadjri rek, télé yi sax laa gën a respecté bu dëgg dee dëgg. Wala man dama man téléspectateur bi laa respecté. Man mooy sama patron, bu la neexee nga laaj ko Bamba. Man raar gis nga émission boo gisee du ma jubóog yenn saa yi techniciens yi sax wala présentateur bi. Xam nga lu tax? Yow mii sonalu ma la avant ñuy commencer. Man leen nañu tàmbali heure. Parce que respecté audimat bi. Man ñooñu laa amal affaire. Kii di la fay sa xaalis, boo noppee mën a def li ngay def, daf lay bàyyi. Léegi kon kan moo tax mu lay fay? Mooy ki lay seetaan. Kon fexeel ba sa kàddu bu ci génne fen, bu ci génne tappale, bu ci génne wax lu ñu lay xeebee, bu ci génne ñàkk a fokkuraan, mais bu ci maanaam bu ci dugali tappale laa bëgg a wax, bu ci dugal yooyu ngay wax. Léegi Abdou Karim Gueye, comment nit bi wax léegi ak liñ doon wax yëpp? Xam nga man dama xam naa buñ ci duggee sax di nga wax li di nga ci kaaw Ababacar Mboup. Maa ngi ko doon wax ay jamono ne ko lii bu ngeen demee ba ëllëg ñu nar ko voté, dina indi coow, parce que ñun dañoo ñëwoon doon wax criminaliser, parce que Macky Sall moom dañ doon ñëw, tubaab yi di wax waxu dépénalisation. Macky Sall di waajal dépénaliser gi ba commencé def ay actes yoo xam ne mi ngi doon jëm ci dépénaliser. Bu ñu demee yow ba Daouda, yow mii nga xam ne yow yaay journaliste, yow yaa toog, yow la état bi gën a fi ñu toll nii. Est-ce que xam nga loi bi yow la gën a daan que Pape Cheikh mii nga xam ne yaa ngi koy waxal waxu góor jigéen ak ni mu koy defee ak ni mu koy nangam ak nangam? Parce que yéen dañoo ñëwagul ci suñ constitution, mais yéen ci code de la presse bi la ñu tàmbali. Demal ci code de la presse sénégalaise, article 18 dafa wax ne le journaliste muy yow et le technicien des médias ak Mamadou mi nga xam ne mooy réaliser émission devons respecter la dignité humaine, te muy dëgg, éviter toute allusion, watandiku bépp xeetu joxañ baaraam wala duut baaraam, par le texte, moo xam nga def ko ci mbind, l'image wala peeñ et le son wala ak ndéggat. Mu ne à l'appartenance d'ethnie, mooy nga jëmee ci loolu ci boddi konte ci biir kii, mooy comme li nga xam ne moom laa defoon, moom la may mënu defoon ba ma yóbbu ko porté ji ko plainte moo ko Marie Thérèse Diédhiou, ou national, wala li Tahirou Sarr di def naan guinéen yi, ndereng yi, nangam nangam ak bon, wala di leen yëjji ak yow d'une personne à sa religion. Mu ne wala nga ne ko tey man ma wax man saa wolof, ma ne chrétien yi yéen seen diine ji baaxut, wala juif yi seen nangam nangam, ma doonu ci loolu dañ koy tere. Mu ne à son sexe, wala ma joxoñ la yow Daouda, ne la sa li ci sa tubéy ji daa ndaw wala daa nangam nangam, wala ma daal di ne soxna si yow sa ween yi dañoo tuuti wala yu demee noonu. Dama bëgg rek ñu wax dañuy jàng ne mu ne à son ou à son orientation sexuelle.
Mooy wala moom mu taamu dem nekk góor jigéen, moo xam mu nekk ki ubbeeg nangam nangam, wala mu nekk nangam. Léegi yow kon fii ñu toll nii appliqué loi bi, te pourtant voté nañ ko ba promulgué ko, maanaam appliqué ko, mais doxaluñ ko. Lu tax doxaluñ ko? Parce que jigéenu Séné, parce que sénégalais yi. Kon gis nga ne kon Macky Sall mi ngi doon waajal lépp. Léegi nag ñun looloo taxoon ñu jóg ne criminalisation. Criminalisation yi boobu bi ñu ko waxee di ci dem di ci dem, ay borom xam-xam ci ñun ñoo ñu wax ne yéen li ngeen soxla identifier mbir yi ba pare durcir peine yi moo gën a leer. Beneen bi mooy démb dama doon wax ak sax imam Babacar Sylla, ndeysaan, bi vidéo bi ma def démb mu kii ko lool parce que dafa maandu. Mook Babacar Mboup ñooy Yàlla dafa may ànd sàmm jikko yi, ñi ko jiite ñëpp dañu maandu ba pare ay dañu teey, am xam-xam ci li ñuy def, di déglu. Dañ ciy waxtaan ma naan ko man xam man xam naa député yoo xam ne tey suñ ko yóbbu woon assemblée nii mën nañoo amender. Te maa ngi leen di ñaan sax ne man foofu bu ñu amender pour def criminalisation. Lu tax? Démb damay wax ak imam ñiy waxtaan, suñu waxtaan génn ci mu ne nga jël sax durcir les peines sax daa gën a wóor. Soo demee tuuti xam ne joxewut li nga bëggoon, nga doog a demaat ci étape bële. Waaye mu ne nga jékki-jékki sax criminaliser, dem ba gis ne njuumte dafa am pour nga delluwaat ci bee, boo ko bëggee def sax nit ñi xoolal kooku fi muy xalaate. Moo tax ñii nga xam ne dañoo nekkoon ci coow li di kii pour liñ am classe ak Karim Gueye gi nga xam ne ay tappale. Fii nag li mu wax damay wax ne rek na procureur def liggéeyam, parce que Pape Cheikh même bu dee góor jigéen ma jéppi ko wala nangam nangam, nit di taxaw naan ma rey ko wala ma nangam ko, yii ci penc mi dañ ko fee war a bannir, parce que xam na ne instant bi baaxlewul, moo tax faaw mu wax lu rëy. Voilà.
Dama gis tama sànq yaa ngi tudd ab kii Babacar Mboup, ñu koy siyaar. C'est déglu naa émission mook Babacar Fall RFM ci RFM matin bu démb bi. Mais da ngay di da nga ñu bëri dañoo am dégg-dégg bi nii Babacar Fall, journaliste, ñu koy nuyu, mu ngi accentué wu ci Sàmm Jikko Yi ni mu doon durcir mbir mi, di defoon pressing état bi fi nekkoon, defu ko ci état bi fi nekk léegi. Parce que moom Babacar dafa jàpp ni yéen Sàmm Jikko Yi ni ngeen doon taxawoo état ba Macky Sall bi doon jàppale Pastef à l'époque à l'opposition, dafa leen ko tey bi Pastef ñëwee ci nguur gi par rapport ak.
Léegi lu tax ñu war koo def Pastef? Lan moo tax ñu war koo def Pastef? Moom bu ñu ko defoon Pastef dafa war a jaaxle, parce que yow mënuñu jël ab loi jox ko Macky Sall mu bañ cee wax, sànni ñu ko, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu sànniwaat ñu ko, sànni ñu ko Moustapha Niass muy kat 13e législature, ñu yóbbu ko 14e législature ci Mamadou Mame Diop, ñu sànni ñu ko. Waa Pastef ñu yóbbu ko seen groupe parlementaire, ñu ne danañ ko xool, bàyyee leen ñu ko ñu saytu ko. Ñaar ñooñu war nga leen a yemale. Moo taxoon keroog ma doon wax ak ànd sàmm jikko yi naan leen keroog bi ñu toogee bi ñu waxee ba pare, xam nga man du ma jóg, mënoon naa jóg naa nga ma, mais damaa jóg xelal waxaat ak Babacar Mboup, waxaat ne leen li ngeen di def nii, parce que bu leen jël li leen ñenn tappalekat yi di def naan leen waxu leen woon, waxu leen woon, ngeen jóg pour wane ne yéen a ngi wax di dóor ci nguur gi, te alors que waroo leen cee dóor. Boo gisee ku mel ne Oustaz Makhtar Sarr moo tax tey dana am jafe-jafe par rapport ak lii am. Xam nga lu tax? Mooy yow ñaar ñoo xam ne bokkuñ nuñ la jàppee, waroo bokk noo leen jàppee. Ma ne leen yéen dañ leen di giiñ ngeen di weddi, waaye li leen nit ñi di giiñ bi ngeen weddee ba pare wëlbatikuwaat daal koy dóoraat ci kaw nguur gi. Te nag ki ne la xaar ma, ki la ne ki la digg reer jox la ndékki, war laa jox añ, añ bi naaj, sañ nga ko ne ko añ bi naaj na, waaye waroo koo def na nga xam ne kee daf la ne woon sequma ko ak yow. Waaye léegi Babacar Fall bi ànd saa mujj ko yi di jóg, moom bu fekkee ne xeex ngóor jigéen daf koo neex, lu ko tee woon a jóg? Pourtant jógut. Tey la ñëw di xarab naan waxuñu woon lee. Waaye léegi waa Pastef ñoom dañoo déggoon ànd sàmm jikko yi jóg ne criminalisé, ñu jóg ne criminalisé ne dañ ko def. Ànd sàmm jikko yi ci boppam dema dem ba mu yàgg wax ne ñoom durcir les peines, ñu ñëwaat. Léegi yow nga bëgg ne la kay wax, waa léegi li Pastef wax mooy li ànd sàmm jikko yi wax, te ànd sàmm jikko yi wax nañ la seen biir ne ñoom dem nañu ba nga xam ne liñ gis mooy durcir les peines moo gën a sax am solo, te loolu ci lañ jëm. Léegi nag problème bi mooy ñoom liñ bëggoon du woon xeex góor jigéen, mais liñ bëggoon mooy état bi dugg ci jàpp ne góor jigéen na mu meloon, na mu amee woon doole ci àdduna bi, na la amuñ tous, dañuy nappee rek. La preuve en est que lu état baa ngi fi, bi mu ñëwee ba léegi dara dugg fi. Kan moo leen mën a teg pression? Kenn.
Mais bu Imam Makhtar Sarr waxee ci point presse am bi barki démb, mu ni gouvernement bi wala bu ñu yóbbee dossier bi ci à l'époque Ousmane Sonko, daf ko signé woon sans réserve. Non, dafa ko yóbboon ci kër kilifa diine yi, ñu signé ko sans réserve, mais ñu jox ko PM, moom mu signé ko avec réserve. Lan la ñu bëgg a leeral foofu noonu?
Xam nga Ousmane Sonko, dañ ko indil mémorandum bi. Bi nit ñi doon signé, mu signé ko ne lii ànd naa ci. Léegi nag dañ ko indil pétition bi.
Waaw, pétition.
Mu signé ko ne ànd naa ci. Mémorandum ba ñëw, mu am ci noo xam ne gisewu ko noonu. Gis nga Daouda wax day tungoom seen.
Waaw.
Amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee daf dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi.
Bu ma Yàlla dénkoon
bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey, te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive, mais législation bi nu mu mel dañ ciy jël lu, mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk, te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la, mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir niñ ko gisee rek nga ko war a gisee.
Léegi loolu mooy classe ak Oustaz Makhtar Sarr. Bëgg nañ mais amuñ xam-xam. Maanaam li dal Karim Gueye dafa dal Oustaz Makhtar Sarr. Moom nag da koo tane, parce que xam na diine moom au moins. Kee moom salaatu ala fatiha lay wax ak nangam. Kii moom daa amut leen lu mu xam, ba pare réew teg ci. Kee nag fuy na, mais am na lu mu xam. Mais ci côté bi, wàll gi, wàllu loi ak yooyu xamoo ca. Tey li ci Babacar Mboup mën ko cee xam, xamoo ko ci. Même Babacar Sylla, fi ci Babacar Mboup mën a yegg, mais Babacar Sylla lii ki yam mooy dafa dal, xam nga, ba pare nangoo déglu, xam ba pare ja maam daa jàng, daa dégg diineem, parce que diineem bu ñu ne la fas alu ahla sikri in kuntum laa ta'lamun, bu laajoon ahla sikri maanaam du jaxasoo nii. Loi buñ koy dafa am li ñuy wax légiste, l'art d'écrire le texte. Boobu la Sonko doon wax, un texte mal écrit, mal écrit ak fi mu la mujj yónnee na mu ko waxee. Léegi yow nga daal di jóg pour bëgg a dal ci kaw Sonko. Foofu nag xol bee doon wax, dafa am lu mu meree Sonko, lu mu loo xam ne da koo yóbbaale ci xeex bi, maanaam da cay doon fay bor te du noonu. Moo tax gàcce baadoolo du jub gàccaam te yeggu ci. Te taxawaayu liggéey bi kenn ëpp ko ci mérite nag. Moom Oustaz Makhtar Sarr ku bëgg la, ku bëgg lu baax la, mais nag dafa xamut. Loolu mooy problème, loolu na ko liggéeyaat, mooy li Sonko waxoon, voilà.
Gis naa.